Salaam sama gars yi, j'espère que yéen a ngi ci jàmm. Sunu capsule tey bi nag dafa ñëw pour indil leen la troisième et dernière partie sujet bi nga xamante ne bi nii moom la ñu yëkkati woon jëmale ko ci incompatibilité d'humeur. Ñu gisoon ci première partie bi ni que ne ñàkk niroo ni ñuy exprimer sunuy émotion mën na ko indi. Ci deuxième partie bi aussi ñu gis ne soxla bu fajuwul wala ñàkk xam ban taxawaay ngay am ci relation bi pour mën a xam ban rôle nga ci war a jouer aussi mën na ko indi. Tey nag dañuy wane naka la yenn jaar-jaar yi, yenn situation, yenn événement yi, yenn blessures yi, yenn traumatisme yi mën na leen indil yenn comportement yoo xamante ni bi ni buñ ci deful attention mën na créer incompatibilité d'humeur par rapport ak ki ñu seqal relation bi ba jural leen une relation toxique. Pour nga mën a comprendre blessure, blessure dafa nekk benn jëf wala benn wax boo xamante ni bi nii nit ki dañ ko koy def, muy jëfin wala waxin boo xamante ni bi nii bu la fekkoon li olof yi naan nga peser sa bopp, xam sa poids, maanaam boo doon peser kilo, jëf jooju ak wax jooju dina tax boo yéegee ci balance sa genn waa liibar dafay manqué. Mu nekk situation boo xamante ni bi nii soo ko fajulee, soo ko lijjantiwulee, mën nga ko sooxaale ay at. Waaye li ci gën a doy waar mooy amaana sax ni nit ki la ko teg du moom ngay amal problème, waaye keneen koy dundal bu deful ndànk dinga ko fayeekuloo bor boobu, maanaam liñ naan faire payer à quelqu'un d'autre des pots qu'il n'a pas cassés. Pour ñu mën leen ci jox exemple, tey dañuy bàyyi Omar Gueye mu noppaliku bi gaadu yàgg, dañ koy may tuuti battement rek, léegi ñu dellu si waat si moom. Waaye dañuy dem ci benn personnage série télévisée yi nga xamante ne bi ni dañ koy faral di ko seetaan ci série bi ñuy wax Infidèle. Am na ci benn personnage bu kéemaane bu doy waar bu ñuy woowee Bouba. Bouba dañuy gis ne c'est le personnage type d'une personne qui a vécu une blessure, ndaxte bu ñu ñiy suivre kii bi série bi dinañ gis ne Bouba digganteem ak xale yu jigéen ñi diggante bu kéemaane la, bu doy waar. Dina la tuutal, dina la sewal, dina la exploiter, dina la manipuler. Boo waxee sax mu ne man bëgguma kenn, sama bopp rek laa bëgg, parce que dafa nekk nit koo xamante ni bi nii dafa dund benn blessure. Ñi doy ñiy suivre dinañ gis ne Bouba dafa mës a bëggante ak benn xale bu jigéen, sonn ci xale bu jigéen bi, lu mu am defal ko xale bu jigéen bi. Ndekete xale bu jigéen bi moom da ko doon exploiter, daf ko doon fowee, xëy un jour trahir ko, mu def ci Bouba benn blessure boo xamante ni moom jàpp na ne xale bu jigéen bu mu jàppati rek, bañ na ko sax ba mbëtt yi la leen di tuddee, fu mu ci jàpp rek dootoo ko nettaleeti. Donc mu nekk exemple boo xamante ne bi nii souvent ay nit dañ koy dund, keneen dalay tooñ, keneen dalay def lu metti, waaye xëy na amoo moyen wala amoo capacité ci instant bi la ko nit ki defee nga fayu, waaye daf lay topp ba keneen koo jëflanteel rek da ngay ragal mu def la noonu, ba yow balaa sax moom muy def nga def ko. Bu ñu jëlee nag exemple traumatisme, traumatisme dafay nekk benn événement, maanaam benn situation boo xamante ni bi nii nit ki daf koy dund. Chercheurs yi dañuy wax ni différents types de traumatisme moo am, mais bi ma leen di présenter tey mooy traumatisme bi nga xamante ni bi nii xam naa dinañ ci ñëw ci yeneeni capsule gën ko yaatal. Mooy nit koo xam ne dafa yàgg di dund maltraitance bi muy nekk xale par exemple, wala koo xam dafa dund viol, wala koo xamante ni bi nii dafa mës a dund guerre, wala moo xamante koo xamante ni bi nii dafa dund ak nit boo xam ne da ko doon exploité, wala nit koo xamante ni bi nii tradition bi maanaam xëy na dañ ko exciser, xëy na aussi elle a été exposée à des violences. Violence bi moo xam violence physique la, moo xam violence verbale la. Jigéen boo xamante ni bi nii dafa dund violence conjugale pendant des années et des années et de façon répétée, ba nga xamante ni bi nii day mel ni jëflanteem dafay mel ni ni muy réagir c'est plus en lien avec ce traumatisme. Pour mën leen ko expliquer mu gën a clair, dañuy demaat aussi ci beneen série télévisée bu ñuy wax Maîtresse d'un homme marié. Am na benn personnage aussi bu fa nekk bu tudd Racky, Racky Sow. Dañuy gis ne Racky, c'est le personnage type d'une personne qui a vécu un traumatisme durant l'enfance.
Da ngay gis ni Racky ci série bi dafa nekk jigéen ju tëju, jigéen joo xamante ni ay reewam bariwul, elle est méfiante, wóoluwul kenn, gaaw na mer, gaaw na xuloo. Pourtant boo koy suivre di nga gis ni au fond Racky du ko bon, au fond xol bi dara nekku ci, waaye dund ay jafe-jafe en lien ak waajuram bu góor, en lien aussi ak relation toxique bi mu am ak yaayam, tax na Racky foo ko fekk rek dafay nekk sur ses gardes. Ñu gis ni aussi ci biir série bi bëggante na fa ak benn personnage bu ñuy wax Moustapha. Malgré coono yi Moustapha daj yëpp, ndaxante na ak moom ba sëy ak moom, waaye gis nañ ni bi ñu marié woo ñoom ñaar dañoo am une relation très toxique, parce que Racky elle est possessive, gaaw na mer, fiir na, lay yuuxu, naqadi na deret, ba nga xamante ni sax gis nañ ni digganteem ak Moustapha, on se posait même la question est-ce que dina continuer. Donc dañuy gis ne nit ki am na yenn jaar-jaar yoo xam ne bu ko dundee mën na am benn impact ci ay comportement wam, te buñ ko dimbaliwul, bu dimbaliwul boppam, bu jéemul changer comportement wam, fu mu mënti dem rek dina xaw a jafe loolu pour mu mën fa am satisfaction. Léeg-léeg tamit dina am ñoo xam ne xëy na Yàlla nattu na leen, ndaxte nga am blessure rek dafa metti, nga am traumatisme dafa metti, mais am na ñoo xam ne dañuy boole ñaar ñi, dañuy dund blessure, dañuy dund traumatisme. Pour mën leen ko illustrer, dañuy delluwaat tamit ci série bi ñuy wax Infidèle. Am na benn personnage bu ñuy wax Jibril. Jibril dañuy gis ne c'est un personnage moom tamit bu doy waar. Boo koy seet sax moom Buuba dañoo xaritoo parce que dañoo comprendre ante. Jibril da ngay gis ni moom autant dafa dund traumatisme en lien ak son enfance. Juddu na, màgg na, xamul yaayam, ñu gëmloo ko ni yaayam daf ko bàyyi, da ko abandonné, dem ànd ak góor. Donc moom mere na jigéen ñëpp ci àdduna bi. Relation bi mu am ak jigéen ñi, c'est toujours une relation conflictuelle. Donc mais en même temps dañuy gis ne Jibril dafa dund li ñuy wax une blessure d'abandon, maanaam ki nga xamante xam nga nit ku nekk ci sa àdduna ak loo xale lu mu ñaaw ñaaw ñaaw, lu mu réew réew réew, lu mu naqadee dëkkal dëkkal, lu mu feebar feebar, lu mu am ay handicap, yaayam moom toujours da koy bëgg, da koy taf ci boppam. Donc blessure d'abandon bi mooy nit wala nit koo xam ne aussi da nga am sa papa, waaye sa papa reconnaître la wala sa papa joué wul rôle am. Toujours tu te poses des questions souvent en te disant: mais man lan moo tax man sama papa bëgguma wala sama yaay daw ma? Bu ko defee loolu dafay nekk benn gaañ-gaañ boo xamante ne bi ni nit ki toujours dafay poser wu question: lan laa def ci àdduna lu war a tax man sama waajuru, moo xam bu góor la wala bu jigéen la, mu bàyyi ma, mu abandonné ma, toppatoo ma? Bokkul nag ak ki nga xam ne dafa juddu fekk yaayam gaañu wala mu juddu papaam gaañu, loolu c'est pas la même chose. Mais blessure d'abandon, ki la bàyyi mu ngi dund, waaye xëy na am na situation yu tax moom joué wul rôle am, wala dafa préféré dénkaane la, wala mu sànni la, wala mu yóbbu la ñu adopté la pour mu dem dund dundam. Donc dañuy gis ne le fait que nit ki di dund traumatisme wala blessure mën na def ci moom yenn jikko yi, mën na def ci moom yenn attitude yi, ba nga xamante ni bi nii suñ ko dimbaliwul rek dafay jafe pour mu dund ak nit une relation saine, une relation sereine. Léegi nag question bi ñuy posé wu mooy: est-ce que kon incompatibilité d'humeur dafa nekk fatalité? Maanaam est-ce que incompatibilité d'humeur dafa nekk loo xamante ni bii nii rek bu la dalee moom c'est fini, amatul luñ ciy def? Déedéet. Incompatibilité d'humeur mooy yéen ñaar seeni humeur, maanaam seeni yëg-yëg ñoo dëppoowul. Donc naka lañu mën a defee ba ñaari nit yi mën a dëppoo? Dafay laaj nag li ñuy wax un travail sur soi, maanaam ku nekk ci relation bi, parce que relation nit ki ne peut même loo baax baax baax, nit ki mënul wax ne à 100% problème yi am genre sama yoon nekku ci, mënul nekk. Relation toujours fu mu mënti am, même su fekkee ni kenn ki day am 99% du tort, kenn ci relation bi lu mu gàtt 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 dina am 1%, te dinañ ci delluwaat ci capsule yi. Ba tax na nag pour mën a travailler sur incompatibilité d'humeur, il faut que kenn ku nekk ci relation bi am envie améliorer situation bi, am envie defarwaat, am envie dugg ci ruq mën a kanam, lijjantiwaat boppam pour xool de son côté lan la mën a changer. Changement nag, comme niñ ko waxee woon bële passé, Dafa nekk lu jafe. Te li tax changement jafe, c'est parce que du loo xamante ne bi ni da ngay xëy rek mu sotti. Wolof Njaay day wax ne xëy baax yomb na, waaye sax ca moo jafe. Li tax sax sa jafe mooy un changement, c'est un processus. Dinaa leen expliquer naka la ko ay chercheurs théoriser pour mën a expliquer ci ban yoon la ñuy jaar pour mën a changer comportement. Schéma bi ngeen di gis nag, ay boroom xam-xam ñoo ko tëgg, yàgg na, dans les années 80. Ñoom dañu wax ni pour nit mën a changer son comportement, faaw mu jaar ci étape yii nii ngeen di gis. Étape bi ci njëkk mooy étape bi ñuy wax précontemplation. Pour mën leen ko illustrer, waaw, dañuy bàyyi jëliwaat Omar Gueye nag indi ko. Omar Gueye dafa nekk nit koo xamante ne bi nii, par exemple, Omar day tox cigarette, waaye ci biir tox cigarette bi dem na ba am lu ñuy wax maladie cardiovasculaire. Ñu ne ko: "Omar, yow benn cigarette rek boo ko toxee, risque la boo xamante ne bi nii mën nga def crise cardiaque." Waaye ñu seetlu ne Omar Gueye dafay difficile ci moom trop trop trop, malgré le fait que xam na ne cigarette bu mu taal tox ko mën na ci am crise cardiaque, waaye mënul changer. Ñu mën a comprendre nag lan moo tax Omar Gueye jafe ci moom, donte xam na ni tox bii muy tox da koy indil problème, lu tax muy continuer di tox. Donc ci phase pré-contemplation bi, Omar Gueye déjà bu ko demee seeti médecin bi, man maay médecin bi, ok, damay jël rôle bu baax bi, maay médecin bi, docteur Yacine, ma ñëw ne ko: "Waa sëñ Omar, yow kat gis nañ ne ah, sa xol bi bi muy metti, yow kat fi mu nekk ne da nga am problème cardiaque, donc cigarette bi moom da nga koy arrêté." Mu ne ma: "Ah non non non, docteur, yow xamoo dara, docteur Thiam, xamoo dara, cigarette bi du dara, man sama xol bi di metti du loolu, c'est parce que lii wëg lii wëg la dina créer kii bu nekk." Waaye du mës a nangu ni cigarette bi moom moo koy indil ay jafe-jafe. Donc danaa: "Non non, man moom affaire bàyyi cigarette concerné wu ma, parce que sama problème, ça n'a rien à voir ak tox bi may tox." Waaye nag à force di waxtaan ak moom, à force di ko indil ay preuve, di ko indil ay études, di ko wan naka la cigarette amee impact ci santé cardiovasculaire, dina dem ba jaar ci étape bi ñuy wax étape bu contemplation. Maanaam Omar dina ne: "Waaw, d'accord, dëgg la sax, c'est vrai que man dinaa tox, waaye daanaka sax li may tox bëriwul, man daal genn wàllu paquet rek laay tox par jour. Donc dëgg la, waaw, gis naa ne wax dëgg Yàlla tox bi baaxul ci man, waaye genn wàllu paquet rek laa tox, donc garaawul daal." Boobu dañuy gis ne Omar Gueye, il se sent concerné, mais il se pose des questions. Fii nag dafa am benn étape bu ñuy wax ambivalence. Omar Gueye dafay nekk naan: "Man li tax may tox mooy parce que je suis nerveux, mooy parce que j'ai de la difficulté à gérer mes émotions, mais su may tox damay nekk, su may tox damay am jàmm, su may tox je me sens vraiment détendu. Mais est-ce que léegi damay bàyyi tox bi? Te man à chaque fois bu ma essayé tox, bàyyi tox, sama kër day compliqué, parce que dinaa naqari deret, dinaa yuuxu ci soxna si, dinaa yuuxu xale yi. Donc est-ce que jar na ko? Est-ce que tox bi ma dox bi may bàyyi loo moo gën a am avantage ma nekk quand même su sama kër di fa jaxase à chaque fois?" Donc là loolu la ñuy wax phase ambivalence. À force nag di waxtaan ak moom, di ko aider, dina dem ba ci étape bi ñuy bëgg a wax muy étape bu préparation. Donc Omar Gueye dina commencer nag envisager ni: "Ah, war naa mën a bàyyi tox." Bu ko defee day commencer di préparer wu, day commencer di tester. Xëy un jour, bu fekkoon ni cigarette la daan ndékkee, ah, dina xaar ba ay côté 10 heures, waaye day seetlu ne: "Ah, diggante 8 heures ba 10 heures, waaw, jafe woon na de, mais quand même j'ai tenu." Voilà, wala: "Ah, man kat bu ma tox bëccëg bi, mais mën naa tox guddi bi balaa may tëdd." Mais daal commencé daal di xool naka lay def pour wàññee petit à petit nu muy doxee. Bu ko defee nag, bu ñu dépassé phase boobu, dafay dem ci phase bi ñuy wax phase action. Maanaam na xëy suba rek daane: "Waaw kay, tey moom journée bi yëpp du ma tox." Phase bu nag bu intéressant la, parce que phase boo xamante ne bi dafay marqué engagement wu Omar Gueye pour changer nag situation bi. Léegi nag bu jógee ci phase action bi, dafay dugg ci phase maintien. Mooy tey journée bi kat jaxasoo na, waaye Omar a tenu, toxul. Mu xëy suba war a maintenir. Kon bu ñu egsee ci phase maintien, ça veut dire que Omar Gueye toog na 2 fan, 3 fan, 4 fan, 5 fan, une semaine toxul.
Dëgg la compliqué na, dëgg la metti na, waaye il a tenu. Mu koy def di ko def ba nga xamante ne bi nii mën na envisager ni man mii kat, ah, mën naa bàyyi tox, mu nekk ci phase terminaison. Waaye nag bu yombee woon noonu dafay neex ba mu ëpp. Te fi jafe-jafe bi am mooy nit ki toujours entre phase action ak maintien fa la complication bi di nekk, parce que nit ki bu engagé woo pour changer comportement, ça veut dire que ne dafay génn ci zone de confort am, ça veut dire que dafay casser benn routine boo xamante ne bi ni moom la amoon. Xam nga, mës naa ci liggéey ci sama thèse ay patients yoo xamante ne bi ni dañu ñëw, dañu def crise cardiaque, ñu yóbbu leen hôpital. Après biñ leen génnee soins intensifs, ñu toog di tox. Médecins yi ñoom di dof naan ñoom yi xanaa kii dafay xaru. Mais après man bi may waxtaan ak ñoom, lan lañ ma wax? Dañ naan ma en fait man tox bi, parce que dañ leen di proposer defal leen ay patch, mais même ak patch bi dañuy toxu, parce que ñoom li leen di toxloo du question sax ne nicotine bi lañu soxla, mais dafa bokk ci seen routine. Am na koo xam ne nee na moom par exemple buy xalaat te taalu cigarette am day mel ni bopp bi daa tëju. Am koo xamante ne bi danaan su ma yorulee cigarette day mel ni dafa am lu ma manqué. Donc dañuy gis ne li metti ci changement mooy casser routine bi, li metti ci changement mooy génn ci sa zone de confort. Foofu nag lañ la rechute nag di amee, maanaam nit ki essayé na, Omar essayé na, waaye jour boobu naqari na deret, kër gi tàng na, jabar ji moo koy njëkk wax ni ko xoolal, demal nga jël sa cigarette nga tox ñu am jàmm. Bu ko defee bu dellu si waat. Loolu nag moo tax nag changement jafe. Waaye nag li ci am solo mooy à force d'essayer, à force d'essayer de rechuter, dina dem ba à chaque fois dina am lu mu ci jàng, parce que rechute bi du échec, rechute bi c'est un processus normal dans un contexte de changement de comportement. Ngay jéem dara di juum wala muy metti ngay dëpp, li Olof Njaay naan jàmbaar dawul, dafa wuti ji doole. Donc loolu mooy lu normal. À force de le faire nag di nga dem ba à chaque fois di nga jàng lu bees, nga dem ba comportement bi ñëw. Loolu nag dafa laaj aussi accompagnement, dafa laaj aussi encouragement, dafa laaj aussi nit ki ñu koy wan ni ko mu ngi def ay effort. Loolu moo koy permettre mu mën a maintenir ba mën a terminer le processus de changement. Dinañ gis nag ci capsule yi di ñëw que ñi nga xamante ne bi nii dañoo am difficulté pour terminer processus de changement de comportement bi, seen comportement, seen attitude mun na dem ba nekk ci ñoom personnalité, te bu boobaa dafay dépasser simple cadre incompatibilité d'humeur. Ndax niñ ko waxee woon ci capsule yu njëkk yi que ni incompatibilité d'humeur mooy le fait que ñaar ñi seq relation bi, moo xam jëkkër ak jabar la, moo xam mag ak rakk la, moo xam yaay ak doom la, moo xam ay collègue de travail la, mais ñaar ñi seq relation bi dañoo am jafe-jafe pour dëppale seeni defin ak seen waxin ak seen nekkin. Waaye dañuy seetli peut-être que Omar Gueye bu nekkee ak Yacine lay am difficulté relationnelle, waaye par exemple bu demee ci liggéeyukaayam amu fa problème ak kenn. Bu da ngay gis koo xamante ni mook doomam ñoo am problème, waaye mook jëkkëram amuñu problème. Da nga gis koo xamante ni bi ni mook collègue de travail am yi la am problème, mais amul problème ak ay xaritam, amul problème ak ay dëkkandoowam. Waaye bu nekkee personnalité nag, koo mën a seqal relation bi rek, yéen ñaar di ngeen am problème, yéen ñaar dinañ leen àtte. Bu boobaa nag on va parler de personnalité toxique. Waaw, capsule bii di ñëw nag incha allah dinañ commencer nag les personnalités toxiques, njëkkee ko nag ak les personnes toxiques, maanaam ñan ñi nga xamante ne bi nii moom ak koo mënti doon ak loo mën a seq ak ñoom, jëflante ak ñoom dafay metti lool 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 lool. Bu ko defee nag ñu jox leen dox daje très bientôt incha allah.